Ay yooyu noonu, yenn chef d'accusation sax, juge bi effacé na ko de. Blanchiment de capitaux, juge bi teggi na ko de.
Mi ngi ci ba tey.
Déedéet.
Blanchiment de capitaux.
Juge d'instruction bi dindi na ko.
Mi ngi ci ba tey.
Di néew ko ci loolu, ku la ko wax waxu dëgg. Juge d'instruction bi écarté na loolu, blanchiment de capitaux dindi na ko, bokkatu ci. Léegi nag man moom la ma waxoon laay waxaat: amul benn juge bu mën a tëj Lat Diop kaso, condamné ko ferme te Mohamed Dieng ñëwul. Kon nag Mohamed Dieng ñëw na, la ca jaadu woon, bu dee Mohamed Dieng moom dafa confirmer ne da doon jël xaalis bu war a dem trésor public di ko jaarale ci oto ki magasin di ko joxe Lat Diop, wurutoon ñibbi démb. Bu fekkee moom ci xaalisu boppam la doon jël tamit di corrompre Lat Diop pour am ay privilèges ci LONASE wala xbet, am ay privilèges ci réew mi, warul ñibbi këram.
Mais avec Lat Diop, ça rime avec l'affaire Moustapha Diop.
Waaw, xaw naa nuroo.
Xaw na nuroo.
Moo tax ma wax la ko, maanaam Mohamed Dieng fu mu war a jaar.
Mais Moustapha Diop ci laa doon ñëw léegi.
Mohamed Dieng fan la war a jaar ba ñibbi këram moo ma jaaxal. Bu dee moom dafa yëkkati xaalisu boppam dem jox ko Lat Diop pour am ay privilèges ak dund bu baax, xbet émerger ci réew mi normal, warul ñibbi këram. Bu dee Mohamed Dieng dafa jëloon ci poche li nga xam ne dañ ko war a jugu trésor di ko yóbbu kër Lat tamit, warul ñibbi këram. Léegi Mohamed Dieng lim fa wax ba ñibbi këram, loolu nag lu ma jaaxal la, lu wér te wóor. Ñaar yi bu ci am munul, warul mën a ñibbi këram.
Mais loolu enquête mi ngi ci enquête bi peut-être.
Waaw, léegi nag ñaar yi li ko war a ñetteel laa xamul lan la war a mën a doon. Maanaam Mohamed Dieng daa kontaan ci Lat rek jox ko xaalis, loolu mu munta nekk. Da koo may xaalis bi, loolu it munta nekk. Ci kaaw xbet la bu ne ci suñ biir réew, réew mi di ci gañe xaalis. Léegi nag xaalis boobu réew mi di ci gañe, bu dee moom da koy jël di ci mosal Lat, moom ñaata la ci doon mos? Moom wax jaa ngi de, moom tey jii am nga bénéfice su 20 millions mi 20 milliards, mais boo ci mosal Amina 5 milliards, yow ñaata nga mos? Lan moo tax nga war koo mosal loolu? Bu dee da la, parce que am na rumeur yu ma ciy dégg, bu dee da doon bloqué sa application bi wala da la doon indil ay problème di la imposer loolu, mais ana nga kalaame ji ko? Dëkk bi amul yoon. Mais pourquoi nga mën a jël xaalis boobu rek di ko jox? Man loolu laa bëgg mu leer, te loolu pour mu leer, Mohamed Dieng à la barre, Lat Diop à la barre. Te affaire yi nag kenn du ko lijjante ci mi ay message yi WhatsApp de. Xaalis dañ ne boo ko jox nit day am ay traçabilité, dégg nga ma, am ay bind signé, ay virement ak ay décharge. Loolu ba mu tudd ci xaalis nag, audio WhatsApp du lijjanti xaalis, vidéo sax a ko tane. Bu fekkee nag di nga koy jox xaalis, da nga koo vidéo ak yooyu yëpp, yéen a koy lijjanti rek. Mais Mohamed Dieng daal, lu mën a xew, fu ñu tëjee Lat Diop dañ ko war a tëj. Je le dis, je le répète, ndax xaalis réew mi moom amul benn motif boo mën a jël di ko jox nit lu dañ laa teg pistolet sa bopp, fekk la ci kees gi, teg la pistolet, jël xaalis bi. Loolu réew mi sax mën nañ ko baale, ma dañ laa kamara yeew la, jël xaalisu banque bi. Loolu mën na ne yow du sa faute, waaye yow la neex. Tribunal yi ne fii, gendarmerie, police, ñi nga lay chantage, doo dem nga kalaame ji, ngay jël sunu alalu réew di ko joxe. Non, Mohamed Dieng warut a ñibbi démb.
D'accord.
Déedéet.
D'accord, on termine avec Moustapha Diop. Tey mooy nar a kiiwal boppam en 2 minutes peut-être.
Ah, loolu la gars yi wax de.
Waaw, moo nar a plaider boppam, noo ko jàngatee?
Ah, loolu la gars yi wax daal. Xaw ma nag dina demam du dem.
Alors que son avocat n'a même pas amul.
Ah, xëy na peut-être daa wóolu boppam rek. Waaw.
Mais risque la de, sëriñ.
Ah, ban risque? Bu wóolu boppam nee na deful liñ koy jiñ, defu ko. Xëy na peut-être am na ay argument yu mën a défendre.
D'accord.
Su fekkee li mën a défendre kay convaincre na commission ad hoc bi kay, jàpp naa ni kay parce que Dina jafe pour ñu lever ko.
ñu lever.
Parce que commission ad hoc bi ñetti mbir rek lay saytu: ndax li tax ñu war a yëkkati mbalaanu kiraayam jar na ko wala jaru ko. Léegi nag moom su fekkee dafa jël volonté am, parce que barki Dembo Ndiaye maa ngi dégg Tall, maître Tall, mi ngi wax naan règlement intérieur bi, loolu nag vérifié wu ma ko, xaw ma ndax si c'est vrai ou pas, mais nee na règlement intérieur bi sax waxul ni da nga war a am ku la défendre. Yow le député concerné, yow yaa war a ñëw défendre sa bopp. Loolu defe naa dégg naa mu wax ko, mais nag vérifié wu ma ko. Mais daal de toute façon su fekkee Moustapha Diop dafa jël responsabilité am ni mooy dem défendre boppam, c'est parce que tout simplement peut-être am na ay argument yoo xam ne jàpp na ni moom mën na taxaw génne ci boppam, soxlawul keneen ku ko défendre ak yooyu. Li ci des nag après loxo yo mbiru yoon la, yoon moo koy déterminer si toutefois ñu yëkkati mbalaanu kiraayam. Parce que Moustapha Diop aussi bu ñu xeeb lañ ko tuumaal, bu ñu ko xeeb itam.
Bor.
Ah.
700 millions.
Mais est-ce que egg na 700 millions?
Ah, loolu de la ñu relaté si 700 millions.
Journaux yi loolu la ñu wax.
Non, des fois da ngay dégg ay écart, parce que man am na ay journaux yu ma dégg léegi ñu ni ay bon 500 millions yu teg tuuti la quoi.
Ba pare du benn du ce n'est pas cette affaire aussi rek de, parce que pôle financier, pôle judiciaire bi tamit mi ngi ci kawam.
Waaw, pôle waaw, xam nga léegi nag problème bi mooy tey bu fekkee yëkkati nañ mbalaanu kiraayam, est-ce que dina mucc ci loxo yoon? Parce que tey ñi ñuy tudd ci dossier bi ñëpp pratiquement, Mor Gueye mi ngi kaso. Momad Ba defe naa moom moo joxoon caution, après ñu bàyyi ko, mais muy contrôle judiciaire. Léegi nag Moustapha, bu fekkee yëkkati nañ mbalaanu kiraayam, beneen possibilité bi mooy est-ce que pôle judiciaire financier dina ko mën a àtte?
Dina ko mën a àtte, d'accord.
Parce que bi mbir mi di xam am ministre woon, def naa mooy doon énergie kii industrie du moins, moo doon ministre tutelle u APROSI. Kon jàpp naa ni xëy na peut-être bon bu ñu yeggee ci procédure boobu, haute cour de justice moom moo koy mën a atte. Ci li ma jàpp.
Très bien, Amina.
Bon, bu dee li journaux yi wax ni loolu lay def de, am na fit de, parce que avec Avec nombre de preuves yi Tabaski teg ci table bi yëpp, journal yi relaté, journaux yi relaté waat ko, ñun ñu waxtaan si.
Ah, bon fit.
Muy des transactions, chèque ak yeneen moyens yi wane ni ki ni moom Tabaski Voilà, moom Tabaski nga Tabaski tamit jàpp nañ ko, mais bi mu demee accuser nit, contrairement à ce qu'a fait Mohamed Dieng, moom bi mu demee accuser Moustapha Diop, il est venu avec des preuves yi nga xam ne moom la teg ci table bi, contrairement à l'accusateur de Lat Diop.
Problème bi mooy bu amul traçabilité rek.
Moo tax je me dis que ni il est très courageux le fait de ne pas y aller avec son avocat, parce que avocat lu mu tuuti tuuti aussi am nañu façon bu ñu lay mën a layalee ba génnee la ci. Mais yow, quand on te ñu jiiñ la que ni da nga dóor nit ki, dala jox ay xaalis, la ngeen waxoon defoo ko, yow tu te réveilles un bon matin pour dire que da ngay dem devant la commission ad hoc sans ton avocat. Ah, courage moo mënta bi weesu loolu, histoire dina ko bind.
Abdou Nguer.
Na dem rek, na takk fi tam mu dem rek mu défendre boppam, c'est normal, comme xam na li ñu koy toppee kay mën na défendre boppam. Man daal maa ngi xaar daal dossier boobu li ma ci doon sàkku comme am na, damay toog di ko rafetlu te toog di xaar. Ndax fii lañ doon toog chaque jour ñu naan kaa Tabaski, kaa Tabaski.
Moo war a leer. te confrontation dafa war a am si ñoom ñaar.
Voilà, léegi nag dafa war a leer. Na lijjanti ni ñu koy waxee mbirum Lat Diop, noonu lañ koy waxee ci mbirum na leer daal. Waaye Tabaski liñ ci jaaxal moom, xam nga dekk lépp la fi déclaré. Lépp nag du délit.
Leb du délit, mais ban xaalis ngay leb?
Man de ma la lebee, yow jëlal xaalis natt bi lebal ma loolu.
Xaalis
Xaalisu trésor ngay leb, suñu xaalis.
Ngay leble.
Xaalis trésor bokkut ak Bokkut ak xaalis natt bi da nga natt bi sax mën nga
Suñu xaalis ngay leble.
Natt la trésor kay Natt la.
koo leb joxe ko. Non, xam nga sax natt bi sax mën ngaa boole xaalisu maire yi joxe ko.
Waa léegi sax Waaye yéen ñun suñu ordinateur yi nii lañ koy bàyyi.
Mooy yi relier, xaw ma ne am na ku ma ko wax léegi ci commentaire yi, Yàlla xam na ne du ma la ci wuyu.
Déet, waa de man maa ko ci wuy, suñu ordinateur yi nii lañ koy bàyyi. Ah, baax na, man nag maa ngi déglu off nag de, am na lu ma fa dugaloon di pour ñu lijjanti suñu digganteeg waa trésor.
Yàlla baax na.
Retour kon.
Ba ñàkkaa ah, réew mi kenn moomu ko di.
Aywa.
Suñu alal.
Jaajëfalaat bu baax ba Suñu gars yi Bassirou Dieng, Ablaye Diouf, Amadou Sané nee na Dianté nee na c'est possible de faire maquiller nos chiffres.
Suñu ordinateur dina génn de.
Cependant, je me demande si le rapport présenté n'est pas faux, puisque Ayib nous annonçait que le vrai est au palais. Ah bon?